Dund gu neex day ànd ak xol bu féex, yaram wi di féex, xol bi di féex, ngir nga mën a dund taw féex. Loolu lépp nag, soo ko bëggee, da ngay seeti Sëriñ Seex borom taw féex. Kon nag yow mi bëgg a seet sa yaram ak yi nga ciy weyaale ciy jàngoro ak i jafe-jafe, mbaa nga bëgg a seet say mbir, projet yi ngay tàmbali di laam-laamee dina baax wala du baax, yoon wi ngay waaj, ndaw si wala waa ji ngay bëgganteel di am xel ñaar ci seen diggante, ànd naam àndul, wala ndax seeni wërsëg dëppoo na. Boo jokkoo ak Sëriñ Seex Tawfeex, dina la ci gindi, xamal la fi ngay teg sa tànk. Te li ci gën a neex nag mooy foo mën a nekk ci biir réew mi wala ci bitim réew, jokkool ak moom ci téléphone, mu seetal la, wax la li nekk ci yow. Sëriñ Seex Tawfeex yemul foofu, waaye indil na leen jaaro bu bëri kéemaan, bayree ngi ci, ubbikoo ngi ci. Ku ni bayree nag ni cat ak làmmeñ, ndax ku ñu xam fa nga jëm doo yeeg. Kon nag yow mi cat sonal, say jafe-jafe bari, loo yaakaar mu tas, loo yor du toog ci sa loxo, demal nga seeti Sëriñ Seex borom Tawfeex. Yemul foofu, waaye indil na leen garab gu mucc ayib te baax ci li jaaxal ñépp, muy ndoxum siti bi nëbbu wala bi feeñ, di saafara hémorroïde interne wala externe, waaye efficace lool ci faiblesse sexuelle, maanaam néew kaxtan ak yi mu làmbool. Waaye itam yow mi bëgg ak ubbeeku ci sa place, yëkkatiku ci fi ngay liggéeyee ak kaaraange, mbaa nga am jafe-jafey faru rab wala coro rab, li la jaaxal te mënoo cee waxtaan ak kenn, demal nga seeti Sëriñ Seex borom Tawfeex. Bés bu ngeen jokkoo ak Sëriñ Cheikh Tawfeex, ci ngeen di xam ne àdduna moo baaxoo coow rek, waaye ku wéet ku ne xam nga kala man.
Asalaamaaleykum mbokki internet Allô Sénégal, ginnaaw bañ leen nuyoo, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Lu dul jàmm, jàmm ko gën. Yàlla na jàmm sax fépp ñu koy doxee di ko waxee. Dara tey nag jàmm, seen émission chronique du jour jëm si wax ji nga xam ne moom la Sénégal yépp di waxtaanee, rawatina dëkk bu sell bi di Jàmmalaay. Ginnaaw appel bi nga xam ne amaloon nañ ko, di ñaanal bépp ñaan bañ fa ñaan, Yàlla na ko sunu borom nangu te tasaare ko si dëkk bi ak bitim réew. Di ñaanal képp koo xam ne mu ngi dégg sunu kàddu gi, sunu borom nangu ab ñaanam. Ñu gis ba appel bi jàllee, ki nga xamante ne moom moo di artiste bi di Yaawa dafa amaloon ab benn cant ak li nga xamante ne moom moo di ab bis, comme ni ku nekk ni nga koy amalee. Ñi gisoon ni que Yaawa donte ko génn na ba baal ak, mais ñu bëri dañ see war a mën a jàngat si mbir bi xew, parce que à chaque fois genre mel ni day am, bu amee day doon médecin après la mort. Nit ku nekk am nga droit cant. Yaawa dafa am ñoo xam dañ ko bëggal seen bopp, am ñoo xamante ne bu xewlee luñ jàppoon nañ koy bàyyi ñu wucci ko. Suñu boroom bu la tegee fenn fi, li si njëkk mooy da ngay suuraale à chaque fois. Nit ku neex ku mu neex cant, mais ak na ngay cantee nit ñi. Déjà rek Maam Limaamu dafa woote woote boo xamante ni ñëpp ñëpp laa la wax, Sénégal bi bitim réew ñëpp ko wuy si. Kon kooku tey boo ko wuy si, dafa am comportement yoo xam ne war nga ko mën a comporté woo, yor ko ba ku fa jóge mën a jaaree fa, maanaam du la roy. Ñun ñu wala ñi nga xamante ne moom moo di Sénégal, ñu bëri attaqué ñàkk muuraay bi ak maanaam xumb beeg yeneen ak yeneen yoo xamante ne bokkul ci bis bi. Loolu la ko ñu bëri attaqué. Léegi genre mel nag bu amee wala laataa muy am, yow mi si jëm bopp xam nga ni bés bi li mu yellool, kon loolu nga ko war a def. Mais nekkul da ngay def li nga xamante nag da ngay def li ngay def ba pare après di baalu. Nit ku nekk nag yaa am sa xol, ñun baal nañ ko ci xol bu sedd guy. Nit ku nekk day def erreur, mais lii war na see mën a jàngat jàngat bu am solo, wala ñeneen ñu mel ni moom jàngat yi, parce que du si appel bi dañ koy gis, mais à chaque fois genre mel ni am na si ñenn ñoo xamante ne yàkkamtuwuñ nga def lenn lu ndaw, ñi jël benn kàddu gu ñaaw attaqué laayeen yi def. Yàkkamtuwuñ nga def li nga xamante ne lu ndaw la, ñu jël benn kàddu attaqué beneen tarixa. Kon lu mat a mel ni boo si nekkee si biir tarixa, lu bëri lu bëri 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 da nga koy suuraale ngir nit ñi di yeb tarixa bi di ko jaarale si yow. Nit ku nekk boo soñoon kenn du la yeb, wala nit ku nekk boo soñoon li nga nekk kenn du leen yeb. Kon loolu da ngay fexe ba à chaque fois modèle ngay doon. Gis nañ que tey jii yëg-yëgam moo ko yóbbee lii nii yëpp, mais à chaque fois booy teg li nga xamante ne wala booy amal yëg-yëg, na doon yëg-yëg boo xamante ne ëllëg boo ko defee du la lor, doo lor kenn. Beneen bi nga xamante ne nag moom lañ fas yéene waxtaanee tey, moom la gaa yëpp daal di jël di ko laam-laame, lu am la wala lu amul si couple bi nga xamante ne gaa yëpp lañ defoon référence. Son bu ñu génnee, gaa yi di ko challenge à chaque fois. Sax nit ki loo mer-mer, boo déggee seen son, gis seen duo, da ngay kontaan, muy si couple bii di Mabou. Ñi gis ni ñaari fan yi ñi génn, gaa yi naan dañuy tas, du tas, ñii naan am si ñenn ñoo xamante ne yàgg na kaa dóor. Nit ku nekk tamit war see mën a jàngaat lan nga si war a mën a jàng si li nga xamante ne moom moo di mbir mi am.
Que à chaque fois nit nekk ci dara, sunu borom bu namee dara day am. Léegi ñun ñi nga xamante ne ñu ngi suñu ay mbir, pourquoi pas nit ku nekk mënul concentré ci ay mbiram? Li nga xamante ne mooy ñi ko jot a génnee, à chaque fois ñi ci sonn di ci wax loo xamante ne amul, wala ñi nga xamante ne dañ ciy sonn di wax loo xamante ne leeru leen, que ni maanu moo gën lépp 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 lu waay def. Kon lenn lañ leen di ñaanal, sunu borom bu dee li ñu dégg lu am la, sunu borom yaa ngi leen gën a boole. Ndax tey bu ñu leen bu ñu àndee boole, tey am na si ñenn ñoo xamante ne ay royukaay lañu woon di xool seen i gis ñoom ñaar nañu àndee suba ngoon gu dee bëccëg di roy si ñoom. Kon tey jii loolu dañuy ñaan Yàlla sunu borom gën leen a boole. Lii moo nekkoon chronique du jour. Nii lay demee saa su ne ngeen si ànd ak seen bi nga xamante ni moom moo di Allô Sénégal. Di leen ñaan ngeen abonné, bës cloche notification, ndax mboolem vidéo bu ñu dugal ngeen mën see jot si lu gaaw. Chaque jour, bés bu nekk ngeen koy xaar. Lépp lu xew si réew mi dinañ ñëw waxtaan si ak yéen. Ku si nekk mën nga wax sa xalaat, bind ko si commentaire bi wala nga jaarale ko si numéro WhatsApp bi di numéro Allô Sénégal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Lu dul jàmm, jàmm ko gën. Jàmm rek, jàmm ak salaam.